Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki internet yi, mbokki MTTV, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiq, di jaajëfal it mbokk yi nga xam ni ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, di suivre vidéo yi fiy jàll, rawatina ñi nga xam ni ñoom ñooy j'aime vidéo yi waaye di ko partager. Ñu leen di ñaanal Yàlla lépp luñ ci jëlee suñ ko jëfandikoo, Yàlla na Yàlla def ci barke. Mu mel ni tey ñi ngi ñëw ci ismul jalaal. Ismul jalaal nag di tur woo xam ni ci fatihatul kitaab la génnee, nekk 11 xaraf, limam nekk 644. Ñu gën ko miin ci ahamun saxakun xalaun yes, donte am na yeneeni yoon yoo xam ni ismul jalaal lay doon génnee ci alquran, nekk 644. Waaye tey bii ñuy wax mooy ahamun saqakun xalaun yes, muy 644, di turu barkel, waaye tur wu nga xam ni moom gaaw na lool ci wàllu wërsëg, gaaw na lool ci wàllu aajo. Tey nag ñu indi ci benn yoon boo xam ni liggéeyu 7 fan la, di ànd ak fatihatul kitab, waaye it di ànd ak tur yi nga xam ni moom mooy ànd ak ismu bi. Liggéey bi, secret bi mooy yow mi ko bëgg a liggéey da ngay tàmbali bisu dimanche. Moom nag li ko tax a jóg bokk na ci jalbul arzaq, mooy dafay xëccal nit ay wërsëg, dafay yaatalal nit ki wërsëgam, wante dafay tax nit ki ay aajoom di faju. Nga xam ne aajo bu mu am loolu dafay faju te du ca sonn. Da ngay tàmbali bisu dimanche, boo tàmbalee nga jàng bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, nga jàng ko 1111. Su baree ci yow ba ëpp nga def ko 111. Soo paree jàng yallahu yaa faradu, tur Yàlla boobu faradu, nga jàng ko moom it 1111. Soog a jàng tur bi muy ahamun saqakun xalaun yas 1111. Tur woowu nag tur la woo xam ne bari na tàngoor lool, moo tax yow mi nga xam ne yaa ngi koy soog a liggéey miinoo ko, wàññil lim bi nga def ko même bu dee 11 la doy na. Su ko defee dimanche lool ngay liggéey. Altine nga jàng arrahmani rahim 1111, jàng yallahu ya jabbaaru 1111, soog a jàngaat ismul jalal 2222. Su baree nga def 22 yi wala nga def 222 yi. Talaata nga jàng maliki yawmi diin 1111, jàng yallahu ya shakuru 1111, jàng ismul jalal 3333. Yow mi soog a tàmbali defal 33 ismu bi. Yawmul arbaa muy al àllarba nga def iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 1111, jàng yallahu ya saabitu 1111. Su ko defee ismu bi nga jël ko def ko 4444, muy ahamun saqakun xalaun yes. Ba tey yow mi soog a commencé miinoo tur bi defal 44. Alxamis nga jàng ihdina sirat al mustaqim 1111, jàng yallahu ya zahiru 1111. Su ko defee def ismu bi 5555.
Nga bàyyi yow def 55. Ajjuma nga jàng siraat allazina an'amta alayhim 1111, jàng yallahu ya qabiru 1111, def ismu bi 6666. Su ko defee bu dee yow mi nga xam ni miinoo tur bi, yaa ngi soog a commencé zikkër ko, nga def 66. Samedi nga def gayril maghdubi alayhim wala dallin 1111, jàng yallahu ya zakiyu 1111, def ahamun saxakun xalaun ya 7777. Su ko defee yow mi nga xam ne yaa ko doon wàññi ndax tàngooru tur wi miinoo ko, nga def 77. Lii mooy liggéey bi. Léegi juróom-ñaari fan yi mat na, fatiha bi jeex na, ismu bi noonu, tur yi nga soog a jàng nag suuratu Yaasin benn yoon ba mu jeex, insha Allahu rabbi. Turu ismul jalaal nag mën nañ ko saraxalee ndawal. Bu ko defee képp ku koy jëfandikoo moom kiimiyaa bi di ko liggéey, dana yokk sa wërsëg, tey say aajo dana faju ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala. Noonu it ngay amee protection bu mat sëkk. Kon ñu ngi leen di jox beneen rendez-vous ci beneen vidéo. Ni ñaan mbokk yi ñu yokk a suivre chaîne bi, ñi abonné gul ñu abonné, de partager vidéo yi ak di ko j'aime, ndax ñu gën a sawar ci di ñëw ci vidéo yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.